Baax na. Acca, jërëjëf mbokk internet yi, mbokk yi, ñi nga am mbégte kontaante saa su ne niñ koy faral di defee, di leen toppal lépp loo xam ni waaw yëngatu la ci réew mi. Waaye mbokk yi, tey sunu xalaat TV dafa doxantu ñëw ànd ak Jàmmarloo TV, dëgg dugg si biir Yëmbal, ñëw jël si benn xale, benn champion, xale boo xamante ni révélation la lu jëm ci wàllu làmb, muy Dofu Diaz. Bu ñu waxee Dofu Diaz, ci ndaanaanam, ci communication am, ci champion am, waaye di petit frère ci ki nga xamante ni moom mooy Ama Dia. Muy waaj bis bu mag nag, ñu ciy ànd ak ki nga xamante ni mooy Makkan Sculpture Gaston Production. Mbokk yi, diggante Boy Niang numéro 2 ak Reug Reug, dimanche arène nationale, ñu ngi leen koy yëgal yéen ñëpp. Waaye kii ma jël si moo war a bëre ki nga xamante ni moom mooy Calki. Combat boobu nag, gars yi, combat amateur la. Dofu Diaz, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw, maa ngi dolli ziar bu wér, di la ñaanal jàmm, xam nga, di sant samay ñaari waajur, di wax waaw damay ree, dama kontaan rek parce que jàmmaarloo ak suñu xalaat moom, kuñ jël sa xol sedd. Billaay, ñaari sit yu mag yi, jàmbaar yi, moo tax boo leen gisee sama xol bi dafa sedd guy, barke Alxuraan. Ah, damaa xam ne ku génn yéen a ko génnee di xeeboo leen benn champion.
Moo tax bu ñu la joxee xar woowoo ñu jox ñu.
Waaw, non, xar bi xajoo leen si xar bi waaye maag am ñaari mbër si kër, benn xar bu ne ñoo ko lekk.
Benn xar?
Man benn, moom benn.
Am nga, moom am na.
Moom am na. Waaw, déedéet, yéen ñaar yam leen seen kër rek, mooy loolu. Souleymane du ma ko woo de, ay moom naka Ama Dia woo, man mooy loolu. Ah déedéet de, yamal si Ama Dia, déedéet, demal si Ama Dia rek. Non, demal l'instant sama bës du ma ko bokk ak kenn, sama bës xajalu ma si kenn. Waaw, yéen gérer leen rek. Waaw, maa ngi sant Yàlla bu baax. Ginnaaw ma sant Yàlla, julli si yonent bi, maa ngi sant sama ñaari waajur, xam nga, di gërëm sama yaay, di gërëmaat sama yaay, di gërëmaat sama yaay, di sant sama papa bu baax, di sant sama tante bu baax a baax a baax. Waaw, ñoom dañoo sonn si ñun quoi, ñoom ñooy suñuy waajur, ñu ngi leen di sant bu baax a baax, xam nga, di ñaanal ñëpp jàmm, xam nga, di wax di baalu ñëpp ak tamit si Tabaski bi, di baal ñëpp ak. Waaw, di ziar ñëpp, di ziar ñëpp, di ziar sama gaay yëpp, di ziar suñu waa kër, di ziar waa Yëmbal yëpp, waaw.
Balaa ñu ñëw ci combat bi, sa complicité ak Ama Dia, yéen a dañuy gis des fois ñaar ñu bokk ndey ak baay dañuy réeroo, mais dañoo gis yéen ñaar ku leen gis doo xam sax kan mooy mag.
Waaw, loolu moom Yàlla moo ko dogal si ñun ñaar quoi. Kooku mun naa ne du sama mag, sama seex la. Te liñ magantee sax xaw naa bëri, mais ku ñu gis day foog ne ay seex lañ. Am na ñoo xam ne sax dañ naan ay seex lañ parce que dañoo nuroo lépp. Bañ na ko boot benn batan suñu yëree fi mu nekk, benn batan la, ñun ñoo ko bokk. Moom li muy sol laay sol, Yàlla xam na ko. Ba pare moom mu rafetal lépp quoi, ñaawlu si dara. Bu fekkoon dañoo siiw, nit ñu xam ñu sax ñu mel nii nga ni waaw, mais ñun bañ nekkee xale ba tey musuñoo xuloo, musuñoo xuloo, kenn musuñoo dégg si. Nii lañ ñu xamee, kaf fooree, te bu nit ñu toogee sax la ñuy kaf, mais maa ngi moom kenn du siggi xool sa morom.
Ci nga profité dernier butéelu Ama Dia bi nga xam ne su ko soppee ko coow li topp ko, yow nga ñëw sottee ko coow.
Non, man sotteeku ma biteelam de, man sama non, du biteel de. Waaw, man xewi woon na, mais man maa ko xewaloon, man maa xewoon xewal ko. Yaa may dégg, ma xeewi mu xew. Waaw, maa ko xeewil xew, jeex na loolu kasa la. Instant xeewi na, maa xew. Waaw, loolu moom kenn waxatu ko, kenn bañu ko.
Nga daan nga ne Ama Dia moo daan daan di la bàyyi ngay jël yenn defet yoo xam daawul woon yoon, mu lay saraxe.
Waaw, moo ma daan saraxe ndax sama téere la jëloon denc ko, nangu naa ko. Léegi nag instant maa ngi daan. Waaw, mais moom maa ngi koy wax beneen combat bi ñëw moom dinaa ko abal, mais na gore. Su ma jëlee téere bi abal ko ngir Yàlla ne seeda leen mu ko waa. Bu ma jëlee téere bi abal ko, bu daanee ngir Yàlla na ma ko jëlaat mu delloo ma ko. Waaw, ndax man bëgg naa muy daan quoi, parce que man bëgguma mu daanu, parce que ñun dañoo war a dimbali suñuy waajur, te kër gi dañ kaa war a toj def ko étage. Léegi nag buy daan may daan si lay daak, mais bu daanoo man may daan tamit du am sens quoi. Dinaa ko abalaat téere bi, mais bu daanee ngir Yàlla na ko yëkkatiwaat jox ma ko. Waaw kay, loolu maa ko wax fii nag. Waaw, maa ko ñaan, waaw.
En tout cas am na solo. Sa adversaire muy combat boo xam ne ñëpp nee nañ outsider nga ci.
Waaw.
La ci dara dara yu bëre.
Waaw, loolu mooy sant, loolu ndam la. Waaw, mais jàmbaar dëgg foofu lañ koy xamee. Si biir combat bii nii si la ñuy xamee sama jàmbaar, incha Allah. Waaw, parce que lamb buñ la joxul dara, loolu dafa neex. Boo ñëwee loo def rek résultat la, lum ndaw ndaw résultat la. Te ñun ay doomu Yëmbal lañ quoi, deret bi moo ñu sonal. Billaahi, duñ ragalal góor, duñ arrièreal góor quoi, te ragaluñ góor tamit. Billaahi. Waaw, loolu la gaay wax, gaay nee nañ moom ëpp doole.
Waaw, mais Man góor ëpp ma doole si àdduna.
Conscience tranquille lu mu la jox?
Man góob ma ni nit ëpp na ma doole, Yàlla xam na ko. Billaahi, parce que moom gars yi nee nañ moo ëpp doole. Ba arbitre bi soufflé na ko appliqué rek. Koo ëpp doole moom, li ma xam si koo ëpp doole mooy arbitre bu soufflé nga jëlee ko fa. Waaw, loolu laa xam si koo ëpp doole. Léegi moom moo ma ëpp doole, bu arbitre bi soufflé na ma fa jëlee xool.
Mais est-ce que nga taxaw dëggal sa bopp?
Kan man du ma ra déggool waa, man du ma reculer góor. Man pour Modou Lo sax buñ taxawee du ma ko reculer. Billaahi, te man samay bët tegu ma ko sax si Calki, Yàlla xam na ko.
Ah, mais di nga ko fa teg nag, ndax yaa ngi moom am problème.
Waaw, maa ngi moom ñoo war a bëre, mais buñ bëree ba pare dinañ xam ne du maa ngi moom si làmb. Loolu kay maa la ko wax. Man kenn joxuma dara, moom lañ jox lépp, na ko na fexe nag liñ ko jox mu respecté ko. Waaw.
Mais est-ce que xam nga waa jàmm gën ni ñuy waajee combat bi, ñoom Liss Ndiago, gaa yëpp dañoo pare, lépp lu nekkoon ci seen ngemb ñu ñëw jox ko ci côté contact.
Waaw, ñoom ñam nañ ko buub indi ko. Man loolu laa bëgg sax. Xam nga jàmbaar dëgg balaa nga kaa xam ñëpp wër ko, àndul ak benn nit mu nekk moom kase. Ñun dañ doon bëre mbapat, ñëpp wër ñu, ñaar nit la ñuy àndal, ñu génnee ay paaka, teewul dañuy daan. Kon bu ko ñoom liis na ko ñëpp ngemb indi ko. Man loolu laa bëgg, te ñoom sax nañ indaale ay ngemb sax. Yàlla xam na ko. Man ñooñu laa la wax, du ma leen reculer pas, du ma leen dawal pas, te samay ñebbe lañ. Ah waaye ban Laurent, waaye bàyyi ma, waaye yow ñooñu, waaye yow ñooñu, waaye yow nañ ñu bàyyi. Ah, ñooñu coowu làmb, coowu làmba neex rek ñuy tudd seen tur, mais der yi xam nañ leen. Waaw, der yi xam nañ leen bu baax a baax, te ñoom ñoo la gën a xam kan mooy kii toog nii. Ñoom ñoo la ko gën a xam. Ñoom sooy xool yëmbal, man lañ si gën a miin, man lañ si gën a xam si mbër, parce que maa fa njëkk a xotti yëmbal. Man maa njëkk a dugg jaamu gën xotti fa, commencé faa rajaxe. Laaj leen, xam nañ ko ñoom. Lan moo léegi ñoom lan moo tax ma daan ñu xëy suba taxawal combat bi? Ñoom ñoo ko taxawal, du man de. Ñoom ñoo ko taxawal.
Yaa bëgg a bëre Calki?
Non, ñoom ñoo ma woo, ñoom ñoo ma woo carrément ne ma gaan instant yi comme Zoss ngay tëkk, Calki fi ne. Man leen Calki moo bëgg a bëre. Man leen pare na. Ñu ne ma instant yi kay boo pare. Man leen pare na. Man ragalu ma. Man bu leen neexee nañ rang, li des sama carrière naa ko defee foofu. Man ragaluma ki waay yow. Billaahi, lu li des sama carrière naa ko defee.
Ci Calki pare woo pour génn fa?
Déedéet, déggoolu ma. Xam nga dañ naa mbër boo daanee fii bu fa duggaat. Bu leen neexee li des sama làmb yëpp bu ma paree te xooluma si ku siiw ak ku siiwul. Ñoom nañ teg rek.
Na fa yewoo.
Na nekk ñoom rek. Waaw kay, na nekk ñoom rek.
En tout cas yaa ngi lancé défi de, mais loo ci mënti dégg, Calki gis nañ état de physique am. Wax dëgg fa Yàlla, mi ngi préparé combat bi. Lan lañ mën a xaar sa digganteeg moom?
Non, Calki liggéey na. Man ba ma ko xoolee damaa kontaan, ndax damaa bëgg der quoi. Moom der la, champion la, jàmbaar la quoi, nangul naa ko. Mais première défaite am dimanche dina ko dégg, incha Allah. Incha Allah, Yàlla xam ne dina ko dégg. Waaw, te nag na ñëw bàyyeeku de. Bu dëgëralee combat bi day met si moom de, lu raw baxata dina ko génne. Na ñëw bàyyeeku. Arbitre bu suuflee na xool fu mu tëdd. Bu xoolu fu mu tëdd, ma duma ko duma yu metti. Yàlla xam na ko, lu garaaw laa lay wax. Bu xoolul fu mu tëdd, ma duma ko duma yu net met, daan ko far foos. Billaahi. Bu xoolul moom fu mu tëdd, ma duma ko duma yu metti, daan ko jël bu ñàkk fayda. Man maa wax loolu.
Est-ce que yow mën nga xeex? Est-ce que
Waaye yow, Calki dama koy duma.
Calki du delloo.
Billaahi, préparel, dama lay duma. Billaahi, Yàlla xam na ko. Te li ma la wax nii du ma si reculer pas. Dama lay duma, dama lay duma daan la. Billaahi, Yàlla xam na ko. Man amul lu may xel ñaar si moom. Bu ma naree xel ñaar si Calki mii nii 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 nii, xoola ma bàyyi bëre. Barki Alxuraan, xelu ba ñaar.
Ñëpp est-ce que mën nga ko réussir?
Waaye man sama esprit bi, xam nga lan lañ ci def? Da ngaa war a doon champion. Te man deewuñ ma ko de, dama kaa gëmal sam bopp. Man damaa reculé woon, ñëwaat si làmb, te damaa ñëwee doole. Damaa ñëwee doole te parewu ma sax pour booy yi daan ma, ndax fi ma teg sama bët dafa sori de.
Dafa sori.
Dafa sori torop.
Mais ñoom li ñu lay jëwee mooy da ngaa bëri nii rek, mais comédien lañ la jàppee pour ñoom comédien.
Waaw, ñoom nañ jàpp loolu.
Kuy jouer scénario, casting.
Waaw, loolu lañ foog, mais ñoom nañ xam ne kër gi amul comédien de. Ay neexalkat rek ñoo fi nekk. Mais Yàlla xam na amul mbër buy ne si laamu ji bu ñu dàq fo bi amul. Parce que ñun bañ siy nekk di fo boobu ñu bëri déggoo leen. Mais làmb moo baaxoo kaf ak ree, te ñun Yàlla dafa def ñun naturel, ñun nii lañ mel quoi. Ñun naturel, gars yi ñooñu yéeg a xam waa, mais ñun suñ kër bi boo fi duggee toog jotaay doo ñeb ba ngay ñibbi.
Du si ñun kase sax, kër gi yëpp noonu lañ mel. Waaw kay, noonu la demee nag. Moo tax léegi nag loolu mooy nëbbu bëre bi quoi. Mais nañ nëbbu bëre bi ba si kanam rek, après la ñuy comprendre. Billaahi.
Bu fekkee dafa taxaw pour war a indi mbapat sa diggante ak moom, ngeen jàppante yéen ñaar, est-ce que di nga ci am avantage?
Mbapat? Waaye boo Waaw.
ci gañoo. Mu téye ci devanture ngemb.
Waaye loolu sant Yàlla la, loolu barki Yàlla. Man kay bu ñëwoon sax ñu jàppante moo may gënal ñu wure. Bu boobaa ngeen gis lu rëy, wóor na Yàlla. Booy daaxuñ ma bëre de, Yàlla xam na ko.
Ah, keroog de bëri nga bëri bu
Waaw, jeex na nag, loolu sax moo gën a ndaw si lu may bëre. Calki moo la gën a xam maa ko dàq bëre. Calki moo la gën a xam Dofu Jaas moo ko dàq bëre 20,000 yoon. Waaw, Dofu Jaas moo ko dàq bëre, moo ko ëpp fit, moo ko ëpp sañ-sañ. Te bu arbitre soufflé te moom nee na day jaay sañ-sañ. Wallaahi dina fekk ku ko ëpp sañ-sañ.
Ay lambam day joxe bakkanam de.
Waaye yow day sóob rek, day sóob rek, day sóob rek. Xam nga ne ku njandaxitam di génn kooko tegoo sañ-sañ. Waaye yow ñandaxit signe de fatigue la. Ñandaxit signe de fatigue la di. Signe de fatigue mooy ñandaxit de. Bëre ba sa ñanda bu doon deret nga ni sañ-sañ la, mais ñandaxit kay signe de fatigue la. Waaw, kii bëre di ñandu kay xam nga ni kooku doyal na. Loolu la rek, signe de fatigue la.
Mën nañ xaar sa diggante ak moom nga teg ko loolu yow?
Kan? Duñ fa yegg. Duñ fa yegg.
Combat bi xanaa day gaaw bokk.
Waaye yow Calki yéen.
Dofu Jaas mi yombal na la.
Calki maa ngi moom baat ak tontu la. Billaahi bu soobee Yàlla maa ngi ñaan nag Yàlla suñ borom moom mi dara tawul mu may ma ndam si kawam. Mais man li ma gëm baat ak tontu la. Duñ yegg sax foofu ngeen di wax.
Mais sa supporters yi nga xamante ni dégguñu olof, français rek la ñuy faral di dégg, ñooñu loolu leen di wax pour ñu xaar sa combat sa diggante ak Calki?
Sama diggante ak Calki.
Waaw, ndax sa supporters yooyu dégguñu olof, ñoom nasaraan rek lañ dégg.
Waaw, loolu moom dëgg la. Maa leen wax je vous rencontre mon jour de combat le 7 juin, xam nga. Waaw, je vous accueillir tous mes fans pour la préparation mon combat le 7 juin à extérieur, ah, France, Italie, Espagne, xam nga. Je vous nu may waxee, maay woo ñëpp si français boobu rek laa fàtte. Waaw, merci, je vous appeler tous les étrangers, je vous appeler tous les supporters et tous les étrangers pour le préparation mon de combat le 7 juin à Arène Nationale. Oui, merci beaucoup. Waaw, ah waaw, daa mën lii munul lii. Man boobu rek laa fàtte woon, mooy bi ma la laaj, boobu rek laa fàtte woon. Waaw.
En tout cas lu ci bët di dégg, digganteem ak Calki combat bu neex la. Wax naa leen ni muy café, ni muy reetaanee nag, champion la, noonu lay bëree, ndaanaan la, yàgg na tarbiyo làmb, lu nekk def na ko lu jëm ci wàllu làmb. Yëmbal nañ ko gën a bàyyi xel te xam ne mi ngi def révélation bu am solo ba tax ñuy gën di bàyyi xel yëmbal ak li ko wër. Di wax ni combat bi, mbokk yi, dañ leen di jox rendez-vous dimanche arène nationale. Calki di ndaanaan, di champion, nekk fële sa jàmm gën, waaye Dofu Jaas miy toog kenn du moom, ndax nee naa la rek ko Amadia rek mënoon na cee yam, ndax Amadia ku ne xam na ni champion la, ndaanaan la, bërekat nga. Waaye li nekk ci ginnaawam, lan lañ mën a xaar ci 100% yëmbal bi sa jour combat?
100% bi, gars yi ñu ngi may teg lu metti. Gars yi instant yi mayuñ ma dara. Man 100% bi ñoo ma gën a gëmloo sam bopp sax. Ku si mel ni Grand Talla ak ñoom Grand Da ak Pël. Pël tamit ku baax la, wax dëgg Yàlla, moom day nekk si 100%, mais dañuy conseiller aussi, dañuy motiver quoi. Xam nga 100% bi, ku si mel ni ñoom général armée Alioune Seye Junior, ñooñu amuñ seen fay. Parce que sooy xool gars yi dañoo nekkoon si Tabaski, mais ñoom Tabaski bi yëpp dañuy entraîner. Wóor na Yàlla, démb fan yii yëpp foofu laay contacté, dew ma sax suñ équipe bi. Maa ngi leen di sant bu baax. Ku si mel ni Grand Talla, ñun amuñu sa fay quoi, parce que gis nañ ñu taxawoo quoi. 100% bi moo tax ma gëm ni booy bi du ma moroomam. Waaw, parce que ñi ngay dajeel foofu xooluñu booy bi te da nga leen tenir. Ñu ngi ziar ñoom général, ñoom armée, ñoom Grand Talla, Grand Da, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziar, di leen wax na combat bii nii dinaa leen ko indil incha Allah.
Di nga koy indi. En tout cas am na solo, ñu bàyyi nga tàggatoo.
Waaw, man li may tàggoo mooy kontaan si yéen rek, mooy li may wax rek. Yéen moom koo leen jël daa war a kontaan quoi. Wax dëgg Yàlla, musuwaa mooy loolu, dama fier tay si li ngeen ma jël, parce que macha Allah xeeboo leen kenn quoi. Waaw kay, loolu laa bëgg nag, xeeboo leen kenn te yéen nee na baax quoi. Souleymane mii munu ma kaa fay, parce que daf may motiver, di ma encourager, xam nga, te nekkul sax ay affaire site. Avant moo yor site la fii nii, dañuy daje, mun naa ma dof bi ñëwaatal, di nga bokk, di nga bokk, xam nga.
Ku ñàkk ki ñaan la, maa ngi koy ñaanal bu baax a baax, di ko wax ni aw ma fayam quoi. Maay waaw, célibataire la, mais sama rakk laa la bëgg a may, mooy booy bi toogoon fii. Waaw, ñëwal ma may la ko. Barki Yàlla pare. Non non, boo pare. Mère déedéet, kii xale bu ndaw la. Bi gis nga ko, doxul, demul fenn, génnul, demul fenn. Xoola buy dem bitig ba sax damay tàggu. Léegi yow boo bëggee ma may la ko. Waaw, loolu kay dee na. Direct may naa la sama rak, jeex na. Sëy bi bu ma jugee naa ko takk. Ñetti guro la ak ñetti tàngal. Loolu kase la. Loolu kase. Ama ji jëndal ko mbiskit rek day nangu. Mbiskit ak meew rek la bëgg. Moom lay dundee. Moom li ko bégal yomb na. Mbiskit ak meew moom lay dundee. Waaw, léegi maa ngi sant waa Yëmbal yëpp, xam nga, di wax gaay nañ si jàpp quoi. Di ñaanal jour boobu rëm da siy bëre ak ceer guy gi, ah. Ceer guy gi sama doom nday la. Kooku jàmbaar la quoi, moo gërëm. Maa ngi leen ñaanal ndam quoi. Pour yéen seen côté, yéen laay wax, yéen gérer leen seen côté, mais man moom du fee, ah. Waaw, noonu la demee, xam nga, di gërëm waa Yëmbal yëpp, di woo waa Yëmbal yëpp, quartier basse firi laaf, di woo sama gaay yëpp, xam nga, di wax gaay nii noonu lañ sonnee si làmbu ji, xam nga, maa ngi leen wax tamit combat bi, xam nga, ñu ñëw jàpp si. Ku si mel ni waa Maase Fa Dumbuya, xam nga, maa ngi leen woo si làmbu ji ñu ñëw jàpp si quoi. Ku si mel ni ñoom ngañ, xam nga, Doora, maa ngi lay woo si combat bi, yow ak ñoom El Hadj, xam nga, ak ñoom Baye Ibra yëpp, maa ngi leen woo si combat bi. Di woo sama waa groupe, combat bi dañ see jàpp, waa robinet bi, maa ngi leen di sant bu baax. Ku si mel ni ñoom Aziz, xam nga, ñoom Palin, ñoom Souleymane, xam nga, ñoom Ousmane, xam nga, maa ngi leen di sant bu baax, ñoom Cheikh Anne, parce que ñooy àndu quoi. Bañ dalee ànd dafa yàgg depuis xale ba tey, waa kóllëre la, xam nga, ñoom su may bëree dañuy sonn. Combat bi sooy xool amul benn autorité bu may jàppale. Ñoom ñoo dajale seen 100 francs, seen weccet, xam nga, yëkkati ko jox ma ko. Waaw, loolu ñu ma defal noonu, ñoom Omar Naar, xeebu ma ko quoi. Gis naa nuñ ma taxawoo bu baax a baax. Di gërëm ñoom Mamadou Ba, xam nga, ñoom Baba Gàlle, xam nga, ñoom Samba, ñoom Souleymane, xam nga. Booy yi ne si koñ bi yëpp maa ngi leen di gërëm, Muntaga, Modou Xooñ, xam nga, góor gi, ñooñ dañoo sonn si man quoi. Parce que ñooñu day metti quoi, mais ba mu dalee metti ba tey ñoom rek laay gis. Te ñoom toppeewuñ ma làmb. Ndax ba may génn fii ay jamono ñoom laay gertu di leen gis. Maa leen di sant bu baax a baax. Xam nga, di nuyu ku si mel ni Penda Bote, sama rakk la. Daa yor place, maa ngi koy ñaanal bu baax a baax. Ku si mel ni Aïssa Jaaw, ñëwal jàpp si làmb ji, xam nga. Maa ngi woo ñëpp daal, maa ngi woo ñëpp, bàyyiwuma kenn. Doora yaa ngi nday loo, combat bi yéen laa ko tuddee. Ñëw leen ngeen jàpp si combat bi, 4 jours a si des. Biram, maa ngi lay woo, Galaay. Waaw, noonu la demee. Grand liiru jaan. Combat bi gis naa nu mu si taxawee, daa yëkkati xaalis bu bëri jox ma. Liiru jaan bu Yëmbal, Pape Diagne. Kooku daa sonn si man quoi, kooku du ma gàntal si dara. Maa ngi lay wax combat bi tamit gaan, gis naa nu mu si taxawee. Xam nga, ak Masek, grand Masek, da siy jàpp bu baax a baax. Ak ku si mel ni Issa Laay, doom nday Rema, doom nday Jooj. Combat bi sa combat la, dem woo nga ma, maa ngi lay wax ni combat bi nga ñëw jàpp si. Tata Diop Fall, doo leen ma dimbali ngir Yàlla ngeen wax ma, ngeen wax ko mu jàpp si combat bi. Tata Diop Fall boobu ba tey munu ma, waa doo leen ko ko wax. Waaw, combat bi semaine na si des, gisaguma ko. Moom Ama Dia rek lay jàppale, doo leen ko dimbali leen ma ngeen waxal ma ko loolu. Tata Diop Fall, combat bi ñëwal nga jàpp si. Buuse, combat bi ñëwal nga jàpp si, dimanche la, ñëwal nga jàpp si. Yow doom nday Ama Dia nga te sama mag nga. Te suñu yaay nee na yaay taawam instant yi, combat bi ñëwal nga jàpp si, buuse. Waaw, ñëwal nga jàpp si, jënd si ticket yi, ticket yi daa seer. Mooy loolu, naa la woo téléphone nag incha allah. Maa ngi gërëm Yëmbal yëpp. Waaw, maa ngi gërëm Yëmbal yëpp, maa ngi gërëm ñëpp. Masila Diop, maa ngi lay ziar bu baax, di la wax ne gis naa nu ngay taxawee samay mbir bu baax a baax. Maa ngi ziar ñëpp daal, ziar naa ñëpp, waaw.
En tout cas jaajëf Dofu Dias, li mu def ci révélation nekk na lu am solo, woo na ay mbokkam ak xaritam ak am di jàmm yëpp. Calki nag ñu xaar, dinañ ko ñëw waxtaanee ko ak yow, ndax du mën a ñàkk, ndax bisu makkan nee naa la bisu presse bi yëpp la. Dimanche la arène nationale, Dofu Dias mi ci lay bëre moom ak ki nga xamante ni moom mooy Calki. Waaye bu leen fàtte ni rëm daf ciy bëre ki nga xamante ni moom mooy tamit Paul bu daaru. Waaye tamit nee naa la grand combat bi, Boy Niang numéro 2 ak Reug Reug, looy bañ mu ñëw bu ko jàppal bis 2024 ba léegi gars yi ñu ngi koy xaar ba jusqu'à présent. Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm, que le meilleur gagne. Jërë ngeen jëf.